Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun ci seen faits divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel bis bu nekk, ngir yéen itam ngeen xam dëgg-dëgg lan moo daal di xew. Tey ci diwaanu Ndakaaru Njaay la ñu jëm, wax ci mbir moo xamante ni mi ngi xewee ci Place de la Nation. Place de la Nation nag, ñëpp a ko xam, mi ngi ci biir Ndakaaru Njaay. Mu nekk nag ab bërëb boo xamante ni yenn saay dafay am ay xew-xew, ay dajaloo di fa am. Loolu nag moo waral xale bu jigéen bii nga xamante ni mi ngi yooki turu R Diouf, moom nag di élève en classe de quatrième, dëkk foofu noonu ci diwaanu Ñaari Tali. Moom nag la ab benn waay joo xamante ni daal mi ngi toll ci 32 at, ñu koy naan Bee Cissé, naroon yegg ci kawam, mais nag ci ay circonstances yoo xamante ni yu doy waar la. Waaye tamit nag circonstances yoo xamante ni nag mën naa wax ni yenn saay génn te kenn sant la ko itam nag daf koy waral. Ndax moom xale bu jigéen bi, nee nañu guddi 23 ci weeru avril atum 2026, moom xale bu jigéen bi daal di tàggu woon seen waa kër, ne leen damay dem kat ci benn mbir boo xamante ni day am foofu, maanaam genre benn événement, benn rencontre. Ñu ne nañu affaire de rab ak yooyu, wala itam nag affaire de daal xumbu xumbu daal moo fa amoon. Moom nag mu tàggu seen waa kër, ñu ne ko nag bul dem. Xam nga tey jii boo nekkee xale bu jigéen toll ci 15 ans, da nga war a nekk itam nag ci responsabilité sa ay waajur. Buñ la waxee nga def, buñ la teree nga bàyyi. Moom nag ci niñ ko waxee ne ko daal bul génn kër gi, ndeke moom profité na nag xaar ba yaakaar ni daal instant bi maanaam mën na génn, parce que seen ay waa kër dañoo nelaw. Mu ne kon xaaral mu profité ndànk, roccee ko ndànk, génn dem ca bërëb boobu nga xamante ni moom moo di Place de la Nation. Mu dem ca bërëb ba, ca xumb xumb ya, mbokk yi, ba nag guddi gi xaw a commencé avancé, muy gis nit ñi fa ñëwoon ñu ngi ñibbi nànk-nànk. Waaye moom en âme et conscience ragal naa ñibbi këram, parce que kat xam na ni moom daa fàq, maanaam bi muy génn tàggoowul, te amaana kon bu ñibbee dina am loo xamante ni kat dina ko ci fekk. Loolu nag moo waral, mbokk yi, nee nañu mu toog foofu ci bërëb yi nga xamante ni moom moo wër Place de la Nation. Mu daal di mel ni sax koo xamante ni dafa réer, ndax daal di gëlëm, xamatul carrément fan lay ñibbi. Ndax xibaar yi nee na moom xale bi maanaam mu ngi en classe de quatrième, waaye dëkk ca diwaanu Ñaari Tali. Kon donc war a jóge Ñaari Tali dem Place de la Nation ci guddi googu dafay xaw a doy waar, ndax doo xam ba xam sécurité bi maanaam itam nag daal na itam nag mat pour nga mën a ñibbi sa kër. Loolu nag daal moo tax bi mu désorienté, mu xool benn repère, waaye daal mu am situation bu confuse, mu mel ni daal koo xamante ni, mbokk yi, dafa gëlëm. Léegi nag ki la daal di gis benn waay boo xamante ni daal mi ngi wekki turu B Cissé. B Cissé toll ci 32 ans, moom itam nag di ab commerçant boo xamante ni mi ngi dëkk foofee ne ca diwaanu Sébikotane. Bi ko B Cissé ràññee, xam ni kat xale bii xam naa ne mi ngi ci ay problème, mu woo ko ne ko: "Kaay, foo dëkk?" Mu ne ko: "Man kat maa ngi dëkk ci diwaanu Ñaari Tali. Loo fiy def?" "Damaa fàqoon, ndax dama bëggoon ñëw fekkee la nga xamante ni kat moo di événement bii nii, mais bi may génn suñu waa kër yëguñu ma, te xam naa ne su ma ñibbee kat amaana ay dóor dina ma ci fekk." Xam nga loolu nag koo ko wax dina la bëgg a jàppale. Xam naa nag Bee Cissé xool xale bu jigéen bi nag ne kon xaaral, xale bu jigéen bi daal il faut ma profité ci maanaam ci sensibilité yi mu àndal instant bi, kon man tamit ma jim cee faj sama soxla. Kon donc loolu moo nekkoon objectifu waa ji nga xamante ni kat moom moo di Bee Cissé, toll ci 32 ans, di ab commerçant. Ci nag la waxee xale bu jigéen bi di R Diouf ne ko: "Kaa ñu dem toog ci banc yi, maanaam kaa ñu dem toog ci banc yi nga xamante ni moom moo wër Place de la Nation. Après dinaa fexe dimbali la ba nga mën a ñibbi seen kër." Moom loolu la wax xale bu jigéen bi. Waaye nag daal xibaar yi nee na: mais ce que devait être un geste d'assistance s'est rapidement transformé en agression. Ndaxte moom assistance rek la bëggoon ci xale bu jigéen bi, waaye nag daal dem bay abusé wu ci xale bu jigéen bi, mbokk yi, bëgg ko sàkku. Ndax xibaar yi nee na d'après les déclarations de la victime, l'homme aurait commencé à la toucher de manière inappropriée, allant jusqu'à lui tapoter les parties intimes et les seins. Maanaam waa ji fi mu toog di waxtaan ak xale bu jigéen bi daal, moom jékki na jékki commencé làmbatu xale bu jigéen bi, maanaam yenn ci ay parties intimes am, dem ba koy làmbatu, mel ni daal koo xamante ni lenn rek moo nekkoon bëgg-bëgg, moo di yegg ci kaw xale bu jigéen bi. Loolu la xibaar yi xamle, maanaam di làmbatu xale bu jigéen bi ci yenn itam daal ci ay cëram yoo xam te nag, mbokk yi, waru ko faa yegg. Loolu nag moo dem ba xale bu jigéen daal sant ni ko kon kii li mu bëgg ci moom jaaduwul. Xale bu jigéen fënatal loxoom, commencé yuuxu ne ko bàyyi ma. Waa ji di ko xëcc ne ko kaay toog fii. Ba nag il a fallu ne nañu am na ay nit yoo xamante ni ñoo doon romb, maanaam di ay passants, ñoom ñoo seen la nga xamante ni nag moom moo di scène bi, ñëw daal di itam nag intervenir. Waaye nag bi ñu intervenir nag, ñu laaj xale bu jigéen bi lan moo xew, mu nekkat waa ji daf maa bëggoon làmbatu, moom sax daf ma bëggoon sàkku, ndax sànq ba léegi moom mooy naan kaa ñu ànd bërëb sàngam, ma bañ, mu bëgg itam nag profité ci comme que damaa fàq, damaa réer, mu may làmbatu. Instant boobu nag la ñoo xamante ni, mbokk yi, ñoo doon romb daal di itam nag alerter élément wu commissariat bu Médina. Xibaar yi nee na il est aux alentours de minuit lorsque le commissariat de la Médina est alerté pour une affaire présumée de tentative de viol, attentat à la pudeur et détournement de mineurs. Yooyu yëpp nag, mbokk yi, dafa nekk nag ay mbir yoo xamante ni dafa rassemblé wu ci situation bii nii, ndaxte toog ci mbedd mi nii rek, ci penc mi, di def yenn gestes yi nag, mbokk yi, ku ne xam ne loolu moom penc mi daf koo tere. Nekk na nag, mbokk yi, ay erreur yoo xamante ni kat maanaam penc mi àndu ci loolu, bu la ci yoon jàppee daf lay daan. Waaye tamit nag, mbokk yi, mbirum tentative de viol, maanaam amoon intention wu sàkku xale bu jigéen bi. Waaye tamit nag, mbokk yi, la nga xamante ni moo di détournement de mineur, ndax koo xam ni amagul 18 at, koo xam ni amagul 18 at, di ab xale, tey jii nag boo ko foree ci mbedd, li yenn maanaam moo di nga jël ko daal di ko yóbbu ca commissariat, wala nga yóbbu ko ca kër chef de quartier, wala nga xool ay itam nag matukaay yoo jël ba xale bi nekk en sécurité. Mais tey jii il suffit nag nga jëlee xale bi point A, jëlee maanaam jëmee ko point B, loolu yoon mën na ko tuddee lu ñuy naan détournement de mineur. Loolu nag instant boobu bi ñu ko fekkee foofu nag, waa ji ñu jàpp ko, laaj xale bi noo tudd, mu ne man kat maa ngi tudd R. Ñaataat nga am? 15 ans. Foo dëkk? Maa ngi dëkk Ñaari Tali. Loo fiy def? Damaa ñëwoon fekkee événement bii nii. Kon ñu xam ni kon kii ab mineur la. Moo tax nag moom B Cissé ñu daal di koy teg loxo, yóbbu ko fële nga xamante ni nag moom moo di ca commissariat bu Médina. Donte nag moom daal dinay reconnaître nag la nga xamante ni moom moo di fee ñu koy toppee, maanaam moom nangu na ni que ay attouchement am na ci, maanaam moom mi ngi doon jéem a làmbatu xale bu jigéen bi. Te itam nag rappelez-vous que xale bu jigéen bi moom amagul 18 ans, 15 ans la am. Waaye tamit nag yéene moo nekkoon àgg ci kaw xale bu jigéen bi bu doon xale bu jigéen bi résisté wul. Te nag loolu mi ngi ko doon defee ci Place de la Nation, ci biir mbedd mi. Léegi nag ñu placé ko en garde à vue. Mais ak lu mën ci am, nee nañ daal moom xale bu jigéen bi, gannaaw bi loolu amee, autorités yi aussi jël nañu ay matukaay ngir yóbbu ko fële nga xamante ni moom moo di ca l'hôpital Abbas Ndao. Maanaam bi ñu nee rek attouchement am na, ay làmbatu am na ki ren, mbokk yi, dem ba am fu mu ko yegg daal, ñu ne ko nañ ko jël yóbbu ko fële nga xamante ni kat moom moo di ca foofee ne di hôpital Abbas Ndao ngir amal ab réquisition. Gannaaw bi autorité amalee ab réquisition ngir xool saytu examen médicaux yi lan lay joxe. Foofu nag la ñuy xool ba xam xale bi ci itam nag attouchement yooyu, ndax waa ji am na lu mu jot a gaañ ci moomam déet. Après nag loolu la ñuy jël boole ko ak rapport bi, mbokk yi, fas yéene jël la nga xamante ni nag moo di dossier bi, daal di koy yóbbu ci procureur. Procureur itam nag moom mooy xool ba xam waa ji dañ koy bàyyi ou pas. Mais daal sujet bi lenn la woon, moo di ab xale bu jigéen boo xamante ni daa fàq, waa ji itam nag gis ko mu mel ni ku gëlëm, au lieu que mu jàppale ko nag, mais waa ji daal di profité ci li nga xamante ni nag moom moo di situation boobu nag, jël ko, maanaam bëggoon koo yóbbu ci benn bërëb bu kenn nekkul ngir yegg ci kawam. Mais xale bu jigéen nag ak ni mu résisté woo itam nag ak ña nga xamante ni ñoo doon dem ak a ñëw, ñoo seen la nga xamante ni moo di seen boobu ba daal di koy itam nag yëgal police. Commissariat bu Médina jàpp na ko instant bi, mbokk yi. Ak lu mënti am, mbir mi ñu ngi koy topp.
Fu mu daal di mujj rek, mbokk yi, dina ci ñëwaat ak yéen, incha Allah rabbi.